Wutal ñu benn morceau waay.
Waa kat yi laa doon
Moo.
Day tudd tey.
Sound, yaa fi indi xar.
Mbër, félicitation. Mbër, félicitation.
Loolu nag kay ma dem jël sama caméra.
Mbokkum dëkkandoo am na, mbokkum deret. Kon Eumeu Sène bu ñëwee fii, kenn du laajte lan moo tax mu ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko laaj yan xeetu mbokk moo am.
Ci suñu bopp wala mu naqari. Kon ñooñu jar nañoo gërëm, jar nañoo sant, ndax nee nañ peccum liir bu neexee kat ndey jàpp jële. Te bu leen neexoon ndaje mii, comme ni ma ko mun a waxee, du am. Ndax li tax du am mooy am na comportement yoo xam ne buñ ko yoroon kon nekk ni ñun tasaaroo nañ ca tasaaroo yu njëkk ya, waaye muñal nañu muñ googu it.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi teew bi fi daje yëpp. Damaa yegg si rek ñu jox ma kàddu. Fi ñu ma ko joxe nag, fa la suñu rakk ju baax ji nga xamante ni digganteem ak Reug Reug benn la. Bañ na ko ba Reug Reug fu mu toog day wax ne kan mooy sa idole, mu ne Eumeu Sène. Kon ànd ak Landiane, ànd ak ñi mu war a ànd ak ñëpp, ñu daje. Diggante nag li koy neexal mooy cofeel. Cofeel bi nga xamante ni am na diggante Eumeu Sène ak kan mii toog, loolu du cofeel du caaxaan. Mas na maa ànd ak moom ba kër ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, ñu ñëw toog, moom Reug Reug mii toog, Omar Kane mu ne ma papa.
Dëgg la.